Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Addu jëmale ci kii di Pape Alé Niang, gannaaw ba mu publier benn post ci ab photo boo xamante ni moom lam ca doon matérialiser tey expliqué moom ko moo di li nga xamante ne moo di lu jëm ci wàllum résistance, ci ni résistance lu yàgg la ci ñun ak it li nga xamante ne moo di wàllu bañ goo xamante ne lépp loo xamante ne bëgg nañu ko teg, te it la nga xamante ne moom la ñu war a dox fi ne ni jëm ca moo di li nga xamante ne moo di bonne gouvernance, te naka noonu gouvernance boo xamante ne du nekk koo xamante ne day noot aw askanam, waaye day nekk koo xamante ne day jaamu askanam di def li nga xamante ne moom la bëgg. Moom Pape Alé Niang di li nga xamante ne ca la nekkoon gannaaw ba nga xamante ne dugg na ci li nga xamante ne moo di combat yi ba léegi, optique boobee la ni moom ca lay wéy. Loolee buñ ca jugee dugg ci ki nga xamante ne moo di Diomaye Faye, gannaaw liberté provisoire bi nga xamante ne may nañ ko ko démb, moom nga xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo di cadre yi fee di Pastef les patriotes bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko moom la jiite. Moom Diomaye nag ci fàttali ca fan yee ca lañ ko taxañan jële ko fee nga xamante ne moo di ca bureau ba nga xamante ne fa lay liggéey ca impôt domaine, daal di koy yóbbu garde à vue. Gannaaw ba ca lañ ko yóbbu woon fee ca prison, gannaaw ba nga xamante ne amoon na publication boo xamante ne moom moomu publié na ko ci lee di compte Facebook am ngir di xamle ay mbir yoo xamante ne jëmale na ko ci ñi nga xamante ne ñoo di way magistrat yi. Loolee jural ko lu mel ni xeme ba waral la ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi ñëw jël ci ko directement ci foofee ca màkkaanaam nga xamante ne fa lay liggéey ca impôt domaine.